Waaw, Léopold Sédar Senghor nit la woon wala du nit?
Nit la woon.
Il a travaillé pour le Sénégal.
Bien sûr.
Moo jëkk a nekk président de la République bu Sénégal. Nangul nañu ko xam-xamam, compétence am, nangul nañu ko la mu def ak la mu deful, d'accord. Mais kon nañ nangul keneen itam indi la muy indi. Ablaye Wade fii la falu, dem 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 dem, jëlee fa gaynde ga, indi fa ak guy. Jëlee fa étoile ba, taf fa ak guy. Ñu ni dégg mu indi benn hymne boo xam ni da ko bëggoon def Sénégal, gars yi xaw a riposté, mu reculé waat, comme mag la, dafa sage, dem indi tudde ko hymne bu Afrique. Mais boobu mënoon naa jéngu ah. Bu jéngu itam dañ koy valider, kon itam dañ koy valider. Parce que loo gis, Xalifa dafa nekkoon ci le vide. C'est-à-dire boo gisee ñuy def philosophie stoïcien, li tax ñu jox valeur vide bi nga xam ne ñu ñëpp kenn bëgg ko. Bëgguñu bopp bu vide, bëgguñu espace bu vide, bëgguñu bu vide. Dañ ne sax ba ni nature sax bëggul lu vide. Mais boo demee ci philosophie stoïcien, dañuy wax ni vide mu ëpp valeur ci espace bu mu mën di doon, parce que dafay valoriser ce choix. À chaque fois mu neex la, li nga fa bëgg a def rek nga fay def. Li lay arrangé moom nga fay def. Fii ak mu ngi vide, imposé guñu la dara. Mais dafa vide doon, Léopold Sédar Senghor ñëw imposé ñu un peuple, un but, une foi.
Une foi.
Mais jub, jubal, jubbanti, ñëpp a ko xam. Est-ce que day nekk ci wet ga? Est-ce que dañuy dindi bee def ko fa? Tout est possible. Mais de toute façon, man ci sama gis-gis ci côté boobu, man jàpp ma ni yooyu am na solo. Man su ma nekkoon ñoom Diomaye, du ma sax dox ci yooyu, talaguñu ko. Loolu du farata bi, loolu du liggéey bi. Jub, jubal, jubbanti, taf ko ci ay timbre wala taf ko ci ay nang, non, jaru ko. Wuy ma, loolu nañ ko passé à l'acte, c'est-à-dire ku jub des fi, ku jubul ñu jubbanti la.
Loolu lay dëgg.
Nañ ko, non, nañ ko symboliser ci wax, pas écrit. Jaru ko. Xoolal, bu ñu ubbi waa beneen dossier boo xam ne, parce que mënoo fépp nga ubbi fa ay front. Day tax dootoo liggéey. Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum nee na ku topp ngoox ngooxi mbett mbott yi ci déeg bi, sa tool booy. Aha, bu dee saa bu mbott ngooxee nga dem jëli sa pot ñu tëgg ko, sa tool day booy.
Te mën na ñàkk.
Te mën na ñàkk. Nañu waxante dëgg, waaw, nañu waxante dëgg. Donc bu ko jaree jar na ko, bu ko jarul jaru ko.
Jarul détail.
Jarul détail.
Voilà, beneen aussi dañuy daal di dem ci.